كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم. وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين قوم فرعون ألا يتقون. قال ربي إني أخاف أن يكذبون ويضيق صدري ولا ينطلق لساني فأرسل إلى هارون ولهم علي ذنب فأخاف أن يقتلون. قال كلا فاذهبا بآياتنا إنا معكم مستمعون. فأتيا فرعون فقولا إنا رسول رب العالمين أن أرسل معنا بني إسرائيل. أنتم متبعون لعلنا نتبع السحرة إن كانوا هم الغالبين. فلما جاء السحرة قالوا لفرعون أئن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين. قال نعم وإنكم.
Émission bi ñu koy kontaane bu baax di ko dalal moom Serigne Babacar, ñu ngi koy dalal di ko nuyu bu baax.
Allo.
Waaw, allo, salaamaaleykum sëñ Babacar.
Waaw, ñoo ngi nuyu mboolem kuy déglu rajo bi.
Am waaw, ñu ngi lay delloo nuyu bu baax a baax Mbaye.
Di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi nga xam ne mooy benn fan ci weeru Muharram. Di ñaan Yàlla atum ren mi yal na Yàlla may ñu ñu fekk déwén.
Amin Mbaye.
Amiin amiin.
Déwén bu nu adat nag laa wax.
Ah, déwén bu ñu adat.
Waaw.
Déwén bu ñu adat incha allah.
Maanaam. Del.
Del 4 la.
4 la. Waaw.
6 la.
6 la. Ak 50.
Ak 50.
Muy 9. Waaw, ñu ñaan Yàlla, Yàlla may ñi ñu fekke ko déwén.
Amiin yaa rabbi.
Déwén 60 ans.
Te Yàlla rafetal fekke bi.
Amin Mbaye, amin amin.
Amiin yaa rabbi amiin.
Te mu ànd ak wér ak wérle.
Amin Mbaye, amin amin.
Ndax li ngay dégg léeg-léeg nit naan Yàlla na nga dund bañ di la weer di la weer yi, waaye déedéet, kooku coono la, ñaari coono la, ndax di nga sonal ki nga ko ki lay weer ak a weer yi, di nga sonn yow mi ñuy weer ak a weer yi. Kon yal na Yàlla may ñu ci wér ak wér.
Amin Mbaye.
Amiin yaa rabbi amiin.
Ah.
Waaw, dafa mel ni kon tey ñu ngi waxtaan ci atum ren mi. Xam nga atum ren mi mooy tolloog inna haza la rizquna ma lahu min nafadin.
Est-ce que allahu akbar, inna haza la rizquna ma lahu min nafadin. Mbaye.
Inna haza la rizquna ma lahu min nafadin moom lay tolloo. 1447 la atum ren mi di tolloo. Kon dafa mel ni aaya boobu mooy aaya at mi. Mooy aaya at mi. Kon gudd fan ak weer, waaye xéewal dina ci am insha allahu taala.
Incha allah.
Waaw, beneen bi tam mooy waxoon naa ne nañu fexe ba bis bi nga xam ne maanaam dimanche bi ci yoor yoor ñu fexe ba def 500 laxat jaakum, mbaa boog samedi bi ci guddi ñu def 500 laxat jaakum.
Samedi ci guddi wala dimanche ci yoor yoor def ci 500 laqad jaakum.
Waaw, waaw. Buñ ko defee, wax naa leen ne képp ku ko def duñ la seet si ci wopp, duñ la seet si ci ñàkk.
Noonu nga ma ko joxe woon ne mat na juróom-benn wala juróom-ñaari at.
Waaw, duñ la seet si ci wopp, duñ la seet si ci ñàkk. Mu wax ne itam képp koo xam ne kii jàng nga ci bisu dimanche boobu ci yoor yoor nga tëju jàng ci wasamsi duhaha, insha allahu taala nga def ko, Yàlla dina la defal gudd fan.
Ñaata yoon sëñ Babacar wa samsi? Ñaata yoon la ñuy jàng wa samsi?
Bu la neexee benn yoon, bu la neexee juróom-ñaari yoon. Beneen bi tam ñu wax ne képp koo xam ne ki Yàlla dogal na nga fekke bis boobu, nga bind wasamsi boobu ma waxoon léegi, dégg nga, ba mu egg ci yoor yoor bi nga sangoo ko, sag maas yaa ci mujj
Ci bés bi.
ci bés bi.
Kon ne sama maas bi yoon ñi mujj ci laay, sëñ Babacar, maas gi sama maas gi de bii di ñëw ñi ciy mujj ci laay bokk kon sëñ Babacar.
Ah, sëñ Babacar, man ñi mujj ci laay bokk de kon, ndax xam naa ne ci bés bi laa koy bind sangoo. Waaw.
Xam naa ne itam.
Sama technicien, sama beneen technicien, sama beneen invité bi mu ngi lay nuyu ko yow.
Beneen invité bi nu mu tudd?
Madame Goudiaby, madame Goudiaby la.
Waxal ci kaw, allo.
Madame Goudiaby, madame Goudiaby la.
Madame Goudiaby, laaj ma laaj ma ndax ubbi na sa micro.
Madame Goudiaby, madame Goudiaby, Awa Diagne.
Madame Goudiaby.
Waaw, madame Goudiaby, waaw. Maa ngi lay nuyu sëñ Babacar.
Goudiaby moom yaakaar naa ne Joolaa la.
Waaw, Joolaa la, waaw.
Madame Goudiaby nag dama yaakaar ne Goudiaby ci boppam bu amul béjjén nag séeréer la.
Est-ce que
Noonu la sonale séeréer yi sëñ Babacar.
Maa ngi leen di nuyu di leen ziar.
Maa ngi lay fay bu baax a baax a baax a baax.
Di leen ñaanal Yàlla gudd fan ak wér.
Amiin yaa rabbi, amiin amiin sëñ bi.
Di ko ñaanal Sénégal gépp ak département Mbour.
Sëñ Bamba. Amin wallaay, amin amin Mbaye.
Waaw, dafa mel ni itam bu ñu waxee ne département Mbour, napp daf fi am solo.
Napp, wallahi wallahi Mbaye.
Waaw, napp daf fi am solo. Kon dafa laaj ñu wax leen loo xam ne bii buñ ko defee jën dina leen yomb.
Wallahi Mbaye.
Ku bind Isaa jaa nasrullahi ba ci afwaajan.
Afwaajan.
Waaw. Isaa jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi afwaajan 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 ba muy 92.
Ndeysaan.
Ba muy 92.
Ba muy 92.
Waaw, nga laxase ko ak përëm.
Nga laxase ko përëm.
Waaw, maanaam boo demee ci defarkatu rajo yi,
Waaw.
am nañ fiilu rajo yu sew yoo xam ne day mel ni wëy. Nga laxase ko ba mu egg, def ko ci sa tànku mbaal. Dootoo mbaal mukk sooy.
Est-ce que ah. Waaw.
Insha allahu taala.
Mool yëpp ngi lay, ñi ci géej gi ñu ngi lay déglu, ñi ci tefes gi ñu ngi lay déglu. Waaw. Waa Pointe Sarène ñu ngi lay déglu, ñëpp ngi lay déglu.
Beneen bi itam mu wax ne wala qad karamna bani aadama ba ci fil wa hamalnaahum fil barri wal bahri, foofu wa razaqnaahum mina tayyibaat ngay yem.
Wa razaqnaahum mina tayyibaat, foofu ngay yem.
Waaw, wala qad karamna ba ci wa razaqnaahum mina tayyibaat, nga def ko téere.
Def ko téere.
Danga koy bind juróom-ñeenti yoon def ko téere,
Bind ko juróom-ñeent def ko téere.
nga bindaat ko juróom-ñeenti yoon def ko saafara. Booy dem géej nga wis ci mbaal mi, li ci des nga def ko ci boppu gaal bi. Insha allahu taala wax nañ ne képp ku ko def sa gaal du suux, sa mbaal du bënn, te itam boo rëbbee di nga jàpp.
Allahu akbar, cey Babacar Mbaye.
Boo rëbbee di nga jàpp.
Te boo rëbbee di nga jàpp, doo rëbbi sooy mukk.
Moom mooy rëbbum géej.
Cey mooy rëbbum géej, wallahi. Wa laqad karramnaa bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibaati ngay yem.
Waaw,
Jërëjëf Mbaye.
boo ko defee insha allahu taala ku ko def di nga am xéewal ci biir géej gi.
Cey Mbaye.
Képp koo xam ne ci itam Yàlla dogal na ngay jàng inna anzalnaahu fi laylatul xadri ba mu jeex juróom-ñaari yoon, tifli ko ci sa loxo, teg ko ci sa bopp boo xëyee, insha allahu taala lu bon doo dajeeg moom,
Allahu akbar, cey.
doo dajeeg dara lu bon.
Cey.
Ndax suratu xadri boo ko seetee léppam mooy xayyul qayyum.
Mooy xayyul qayyum, lépp mooy xayyul qayyum.
Waaw, boo ko jàngee ba mu jeex
Wallahi. Waaw.
44 xayyul qayyum la lay jox.
Allahu akbar, 44 xayyul qayyum.
Waaw, 174 ba muy 44 moom la lay jox.
Ba muy 44. Allahu akbar.
Moo tax képp ko ko def, Yàlla dinay guddal saw fan, dina la may wér, te itam insha allahu taala doo dajeeg lu bon.
Xëy rek jàng ko juróom-ñaar ëf ko sa loxo rek raay ko sa bopp.
Macha allah.
Lépp mën a xëy suba jàng ko juróom-ñaar yoon inna anzalnaahu rek raay ko sa bopp sa kanam.
Waaw,
Yàlla musal la ci loolu yépp.
insha allah.
Voilà.
Macha allah.
Xam naa ci kanam ngeen woowaat ma.
Mu mel mu neen daa am lu mu la bëgg a laaj moom sa kii bi balaa muy dem la balaa góor gi dem.
Waaw,
Ma ne li sama laaj rek ci kii bi la jëm, ci Ashura bi rek la jëm.
Wax na ci.
mu ne
Ci Ashura bi nga xamante ne moom la ñu dëgmal.
Ashura bi
Waaw, dañuy faral di bind ay aaya di ko lekk ak cere ji.
di ko boole cere di ko lekk.
Waaw, di ko lem di ko lekkaale.
Waaw,
Waaw, loolu daal damay seetlu daal.
Sëñ Babacar reena de am na lu mu tax.
Damay seetlu daal loolu dañ ko doon def, te am na ñoo xamante ne ñu ngi koy def ba léegi. Ma doon laajte loolu diine la wala aada la.
loolu dañu wax ne mag ñi dañ ci daan aar seen njaboot. Gis nga tey bu fekkente ne bisu tey jii lañ ko waroon a bind mbaa fukkeelu fan bi, maanaam dimanche ci guddi, dimanche ci bëccëg, dimanche da ngeen di bind yaa samadu.
Yaa Samadu.
Yaa samadu.
Waaw, ngeen yaatal ko, ngeen yaatalee yaa samadu boobu ak samadu lay doon, maanaam samadu bi nga xam ne boo ko wëññee daf lay jox
104.
135.
135. Laaj bi de.
135 boobu moom ngay yaatal. Soo yaatalee saatu samadu bi ak miim bi, da nga dugal ci sa njaboot ak képp koo bëgg mu fekkee déwén. Nga tëj saat bi, tëj miim bi, insha allahu taala Yàlla dina leen may ñu fekkee déwén.
Ii
Nga
Macha allah.
loolu
lem téere boobu nag denc ko ba déwén.
ii loolu denc lem te denc ko ba de loolu leer na sëñ Babacar.
Macha allah. Macha allah.
Laa ilaha illa ma ne macha allah leer na.
Leer na nañu kay.
Waaw.
Macha allah.
Loo koy laajaat yow ba sëñ bi de góor gi day dem de.
Ah acca, man boobu daal moom ñoroon na ma trop pour mu laaj ko ci Ashura bi. Loolu daal.
Sëñ Babacar loo ñuy may ci wàllu wér gu yaram rek.
Wér-gi-yaram.
Waaw.
Waaw, xam naa de ay garab a ngi nii, ku koy jël di nga am wér-gi-yaram. Bu dee ñi nga xam ne dañoo am jabet, feebaru suukar, ñi nga xam ne dañ ko am, nañu for xobi wolo
Xobi wolo
ak xobu new
ak xobu new
ak xobu karasol.
ak xobu karasol.
Waaw, xobu new 14,
14.
Xobu new.
14, xobu wolo
Waaw.
7,
7 juróom-ñaar.
xobu karasol 7.
Xobu karasol 7.
Ñu boole ko mu baxal ko. Bu baxalee ndox ba mu yegg mu tàbbal ci xob yooyu, bàyyi ko ba mu sedd, mu di ko naan kaas suba, kaas midi, kaas ngoon. Dina dem ba dootul am suukar insha allahu taala, te du ko wàcce ba mu doon crise ci moom.
Day yem ci day yem rek macha allah.
Day yem rek.
Sëñ Babacar wolo mooy lan? Amul beneen tur xobi wolo ba amul beneen tur.
Wala nag man wolo rek laa ci xam.
Waaw xobu wolo rek lañ ci xam.
Macha allah.
Waaw, xam naa maa ngi gëstu turam ci wolof, waaye man wolo rek laa ci xam.
Waaw.
Bari na Casamance.
Waa
Gis nga boo seetloo joolaa yi dañuy maq suukar.
Waaw.
dëgg la.
Bari na loo xam ne li moom la ñuy ndekkee. Dañuy maq suukar ba nga naan ñii dañuy am suukar, waaye doo gis ñu am.
Dëgg la. Dëgg la.
Beneen bi tam mooy képp koo xam ne kii ci bisu Tamxarit bi bind nga Wattiini ba mu jeex.
Wattiini ba mu jeex.
Watiin wa zeytun.
Ashura bi. Nga bind ko ñetti yoon. Bu góor, bu jigéen, bu nguñu ñaan. Nga def ko saafara. Boo ko defee saafara, fexe ba sa njaboot gi yëpp sangu ci, sëlmu ci. Insha Allahu taala feebar du leen, duñ leen ko wàll ci at moom.
Macha Allah.
Waaw.
Sëñ Babacar, jigéen ju bëgg a am doom, jigéen ju bëgg a am doom, jigéen ju taxaw pour doom.
Waaw, jigéen ju bëgg a am doom nag moom li ci ëpp doole. Ñun liñ koy liggéeyal. Xaatim la.
Xaatim la, d'accord, xaatim.
Waaye dinañ leen wax lii rek ñu def ko. Mooy. Allo.
Waaw, ñu ngi lay dégg bu baax.
Ñu ngi lay dégg.
Mooy képp koo xam ne kii bëgg nga am doom. Bindal 30 salaatul fatiha ak ñett. Ak fatiha 33. Salaatul fatiha 33.
Muy 66 bu nekk.
Boo ko defee, def ko saafara di ko naan. Insha Allahu taala boole ko reeni sam.
Reeni sam.
Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam Yàlla dina la may doom.
Est-ce que mbay, est-ce que.
Waaw, 30 fatiha ak ñett.
Waaw.
30 salaatul fatiha ak ñett. Nga boole ko ak reenu sam.
Muy 66 wallaay boon boole.
Dégg nga.
Sëñ Babacar.
Rabbi laa tazarni fardan wa anta xayru waarisiin.
Est-ce que.
Képp koo xam ne kii da ngay def julli goo julli nga def ko juróomi yoon. Ci say baaraam. Insha Allahu taala Yàlla dina la may ndono.
Rabbi laa tazarni fardan wa anta xayrul waarisiin wallaahi. Da nga koy say juróomi baaraam nga koy def, nga koy def. Say juróomi baaraam nga koy wàññi.
Waaw, ci sa juróomi baaraam nga koy wàññi. Waaw.
Waaw, sëñ Babacar nag xam.
Xam ne kii itam bind na ko.
Waaw.
Mu boole ko ak reenu genn gi dëkk.
Reenu genn gi dëkk.
Ak reenu sam. Ak reenu xaax cooy.
Ak reenu xaax cooy.
Di ko naan. Mag ñi dañ ko daan laax sax di ko jox nit ñi nga di ko lekk. Dina andi képp koo xam ne kii, waxuma koo xam ne kii Yàlla dogalul ci moom doom de. Loolu moom waxuma ko. Waaye ku Yàlla dogal ci moom doom te nga xam ne wér na ko ne dafa taxaw rek mënta am doom. Yàlla dina ko andil njaboot.
Incha Allah rabbi laa tazarni fardan wa anta xayrul waarisiin.
Dafa am lu sëriñ si ñoo loo xam ne lii doorkat yi dañ koy faral di wax nag. Mooy mën na ma yokk nit ki ba lu mu toll wutoon mu toll ko. Mën na ma itam guddal sàkkaram. Loolu nag man d'accord ma ci.
Ah, ñu bari d'accord ñu ci de.
Man d'accord ma ci, ndax lan moo tax d'accord ma ci mooy ki gàtt Yàlla mënut a def, ki Yàlla bind gàttaan mu doon gàttaan. Nit mënut a fexe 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 ba mu gudd.
Ba njoolal ko, déedéet.
Mënut a fexe ba mu njool. Ki Yàlla bindee njool itam nit mënut a fexe ba mu gàtt. Kon li wér mooy nañuy wax li mën a am. Ki Yàlla dogal ay cëram gàtt. Lu mu mën ci def itam cëram du gàtt. Cëram di gudd. Ki Yàlla dogal cëram gudd. Ak lu mu mën a def itam cëram du gàtt.
Déedéet.
Xanaa mu dem mu doon feebar. Mbaa boog mu dem ci toolu jàmbur.
Est-ce que.
Maanaam tey am na loo xam ne lii ci boppam ba lañ koy def. Ànd ak sa soxna. Képp ku la ca wuutu. Ni boppam banaan di duggee noonu la sàkkaraam di duggee. Loolu nag ku tooñ moo ko moom.
Waaw, ku tooñ dee ko moom fekkee toolu jàmbur nga koy ruur.
Waaw, dem ci toolu jàmbur moo koy andi.
Cey.
Waaw.
Jar naa moytu.
Kon nit.
Ki mën naa fexe ba sàkk nit ci gàtt, waaye fekk na booba dafa tooñ.
Dafa tooñ.
Waaye leneen lu mu doon. Ah, man de xaw ma ko man mbay.
Laay dëgg la mbay.
Te li ma ci gëstu nag bari na lool lool. Beneen bi tam mooy loolu ñuy wax ngorkaan.
Ngorkaan.
Waaw.
Sëñ Babacar, ngorkaan mooy lan?
Ngorkaan ak gunóor mën na ko doon, picc itam mën na ko doon. Day taxaw ci caru garab gi di ko gor, di ko wër, di ko gor, di ko wër ba mu damm.
D'accord.
Dégg nga, moom la ñuy wax ngorkaan. Bu dee gunóor bi dafay xeteñ. Dafay xeteñ garab gi. Bu dee picc mi dafay dóor Sàll wi di ko gor rek. Mooy ngorkaan.
Mooy ngorkaan.
Gis nga sunguf soosu muy génne noonu.
Waaw.
Boo ko boolee ak li nga xam joolooli.
Joolooli.
Soo ko boolee ak joolooli lakk ko. Boole ko ak daxo alxames. Dégg nga, am na nu ñu koy defee noo xam ne nii ci soxna yi, képp ko ci ku la wuutu ci sa soxna. Yàlla dina xeteñ kanamam noonu car ba xeteñoo.
Parce que ah loolu kon loolu jaru ko de, bànneex ba nga ci am jaru ko di.
Bànneexu 5 minute jaru ko.
Kii mu xatangu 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 ba dagg. Mën a ja bànneex 5 minute rek ñu def loolu muy mbir mi di xatang di xatang di xatanu ba dagg.
Ah waaw, bopp bi day xeteñu ba jeex de.
Sëñ Babacar, sëñ Babacar, loolu jar na xoolaat.
Waaw.
Sëñ Babacar, jigéen ñi.
Li ñuy wax xaaxu géej.
Xaaxu.
Mooy këllu yërëde.
Këllu Waaw, yërëde, waaw, këll bi xam naa ko.
yërëde lañ koy wax. Këll bi. Xam nga moom la ñuy tuddee xaaxu géej.
Ah d'accord, moom tuddee xaaxu géej.
Wala.
Waaw, maa ngi doog dégg xaaxu géej bi, dëgg la.
Gis nga xaaxu géej boobu.
Waaw.
Day dindi xol buy metti.
Këllu yërëde day dindi xol bi metti.
Waaw, daf koy dindi.
Ci naan sëñ Babacar?
Boo ko xoosee. Weer ko ba mu wow nga ba mu wow koŋ nga di ko xoos di ko naan. Insha allahu taala day dindi xol buy metti.
Sëñ Babacar, suba ma dem tefes jël sama booy ak sama yëpp.
Uti këllu yërëde.
Man tefes laa juddoo di. Bu tefes gi.
Macha Allah, waaw.
Ma ne ko suba ma dem tefes.
Mu ne.
Ma ne moom laa ma ne ko suba ma dem tefes wax xale yëpp na leen utal leen ma xooxu yërëde këllu yërëde. Xam nga man day yomb ci man.
Nit ñi dañ koy sànni rek, waaye borom njëriñ la de.
Ah moom.
Ak am njëriñ.
Ah sëñ Babacar, man xam nga Yàlla daf maa baaxee, man tefes laa juddu.
Am na njëriñ lool.
Moo tax it dinaa ko lijjanti.
Macha Allah.
Ah sëñ Babacar.
Yal na Yàlla dolli sutura.
Amiin.
Amiin amiin.
Kuy
Dolli xéewal yi, barkeel njaboot gi, barkeel réew mi. Yal na Yàlla def réew mi muy réewum naataange.
Amiin.
Amiin.
Ba képp ku mas a génn réew mi wuti dellu siwaat ci réew mi, ñun ñëpp wàññeeku ci Sénégal gi.
Macha Allah.
Amiin Mbaye, amiin.
Yal na ko Yàlla def.
Amiin Mbaye, amiin.
Suñu nguur gi fi nekk, yal na Yàlla may leen réussite.
Amiin Mbaye.
Ndax yaakaar am na. Yàlla bu Yàlla tas yaakaar.
Amiin Mbaye, amiin.
Yal na Yàlla leeral seen yoon.
Amiin.
Ba li ñu bëgg ci réew mi, fi ñu bëgg a eggale réew mi, Yàlla na fi réew mi egg.
Amiin Mbaye, amiin.
Yàlla bu réew mi yàqu ci seeni loxo.
Amiin Mbaye, amiin.
Loolu la ñuy ñaanal Yàlla.
Amiin.
Waa réew mi, ndax suñu réew nag suñu réew la.
Wallaahi sunu réew la.
Li may wax rek, mënuma daw, mënuma toxu, mënuma yuuxu.
Est-ce que.
Kon ñaan ci jàmm ci réew mi rek moo ma war.
Wallaahi Mbaye, wallaahi Mbaye.
Yal na Yàlla def jàmm réew mi.
Amiin Mbaye, amiin.
Defal ko ñooñu réew mi.
Amiin Mbaye, amiin.
Fu ñu nekk itam Sénégal naat ba fépp fu Sénégalais nekk ci àdduna si wàññeeku ñibbisi.
Amiin Mbaye, amiin.
Yal na ko Yàlla def.
Amiin Mbaye, amiin.
Te mu defal ko ci loxo ñi nag.
Amiin Mbaye.
Jërëjëf.
Ah.
Ngeen baal ma àq nag.
Ah, man kay dama bëggoon sama laaj bi mujj, man luy disal poos laa bëggoon a laaj wàllu koppar, waaye comme yaa ngi tàggoo ma noté ko rek.
Wàllu?
Koppar, wàllu koppar.
Wàllu koppar, wax naa la inna haazaa la rizqunaa maa lahu min nafaadin, ku ko def.
Waaw.
Ah, Yàlla mën na la jox xéewal.
Incha Allah, suba ma demee commencé koo def.
1447.
1447.
Waaw, képp ku koy def, Yàlla dina la may xéewal.
Wallah, leer na sëñ Babacar, lu wér nga wax. Lu wér, adat bi sax dafa ñëw sama bopp, sëñ Babacar, lu wér nga wax. Waaw.
Loolu moom maa la ko wax.
Wallaay dëgg la, dëgg la, dëgg la sëñ Babacar. Inna haza la rizquna ma lahu min nafadin.
Dañu naan fi muy joxe xaalis amut. Waaye bu koy yombal am na.
Waaw, sëñ Cheikh de moom loolu wax yenn saa yi, te pourtant duggoon na sax ci sànq.
Yomb gi bu amee daanaka mooy joxe gi rek.
Dëgg la moom.
Waaw.
Wallaay Mbaye.
Kon maa ngi nuyu sama mbokk joolaa boobu.
Waaw kay, waa kay sëñ Babacar.
Nga seetal ma ko ba xam am na béjjënam déet, bu amul béjjën rek séeréer yi.
Su ma demee naa ko xool, bu amee rek ma wax ko sànjee bi. Su may dem di ko xool ndax am na béjjén. Waaw.
Jërëjëf Mbaye, jazakallah xayran.
Waa kay Mbaye.
Ba àjjuma.
Baajuma bi ñëw incha Allah. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Mbaye.
Jërëjëf.
Jërëjëf Mbaye.